Doomu jàngoro bi dugg leen, lu si bëri duñu passé une semaine boobu, dañuy dem ba cas grave lay nekk, parce que suukar bi day yéeg wala seen tension yéeg. Su ko defee nag duñu mën a xeex ak doomu jàngoro bi. Su ko defee Yàlla moom leen. Xale yu ndaw yooyu tamit, ñoom amaguñu diabète, amaguñu hypertension, mais seen yaram doomu jàngoro bi attanugu ko. Mais ñu si bëri nag xale yi, Yàlla dimbali ñu, bébé yeeg 1 an yeeg 5 ans, ñu si bëri tane nañ. Mais ñi si gën a tranche d'âge bi ñu seetlu ne moo gën a Yàlla moom lañ si gën a may kattan mooy ñi nga xamante ne entre 18 ans ba 25 ans jëm kaw. Ñooñu doomu jàngoro bi, comme ni ko monsieur Mbengue waxee, moom 11 jours la fa def. Am na ñoo xamante ne un mois lañ fa def pour tane. Donc ça dépend des personnes daal, kenn xamul, Yàlla rek mooy may kattan, mais personne âgée daal la gën a sonnal.
Comorbidité yooyu nag, si études yi gars yi def, xam nga corona bi dafa si dëkk européen yi la ji, ay Chine la jiitoo ak si dëkk européen yi fa la gën a jaar. Ñoom déjà bu ñu amee ay genre pandémie rek, dañuy commencé def étude, daal di xool lii kan la gën a yàpp. Lu tax nag xëy na explication bi médicaux yi dinañ si ñëw, mais ñi mu gën a yàpp gis nañ ni mag ñi la. Boo gisee ay France, mag yi nga xamante ni dañ leen yóbbu woon, ñoom dañu am seen genre, xaw ma nu ñu koy tuddee ti fu ñuy, en tout cas, ah voilà. Boo gisee virus bi bu mu duggee foofu, daanaka mag, parce que mag desatu fa. Boo gisee des taux de décès ñu am nu mu élevé, parce que mag yi fa nekk yëpp dañoo te tubaab bi ñoom seen mag yi bu ñu amee ay mag rek ñu am feebar, da leen di yóbbu si c'est les maisons de retraite là, teg leen foofu, dootu ñu leen toppatoo, xanaa yóbbu leen faj rek la ñuy dese. Boo xoolee nag taux de décès yi doon am foofu dafa élevé ci dëkku États-Unis, Brésil yi ngay gis, Espagne, Italie yëpp, da nga doon gis ni mag ñi ñoo doon gën a am ay taux de décès yu élevé. Xale yi nag ñi si am ay comorbidité tamit gis nañ ci ñoo xamante ne ay décès, mais c'est très rare, parce que xale yi am ay diabète ak tension yooyu, xale sax mën nga am tension, mais tension bi du nekk lu lay sonal. Mën nga am diabète, mais si c'est maîtrisé, si c'est maîtrisé, xam nga diabète aussi ay taux de sucre bu élevé rek la, foofu la ñuy waxee diabète, diabétique. Mais bu fekkee maîtriser nañ ko, yow ko dara jotul, yéen a yem. Bu fekkee tu es hypertendu aussi, dans le traitement de la Covid là, même si tu es hypertendu, man mii je suis hypertendu, bi may dem nag centre de traitement damaa xaw a tiit, ndax kon nu ma hypertendu dañuy wax ni affaire bi comorbidité yi vraiment baaxul, baaxul si. Bi may dem centre de traitement xaw naa tiit, waaye Yàlla dafa ma dimbali. Yàlla mooy dimbali doomu aadama. Lépp lu munti doon rek dañ tamit ay jullit lañ, ñu delloo ko suñu borom. Man li ma fa nekk yëpp, sama tension musul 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 passé 13, 13 8. Chaque matin bu ñu ñëwee dafa ma contrôle 13 8. Je suis pas diabétique, mais hypertendu là. Doon naa xaw a tiit, mais benn jour rek dafa xawoon a élevé, te boobu c'était autre chose quoi, c'était lié à la famille ak yooyu. Sama yaay bu mu ko yëgee, bon, elle était bouleversée, di jooy ak yu mel noonu. Loolu moom ma xawoon na perturbé. Mais bi ma demee ba waxtaan ak moom ba xelam dal, man tam sama xel dal, 13 8 passé wu ma ko. Donc yàgguma foofu, 11 jours laa fa def génn. Mais da ngay gis ni am na xale yi, comme li ñuy wax ni xale yi sonul leen, am na ay jeunes yu fay ñëw ñoo xamante ne ay 20 ans, 25 ans, mais boo yooyu ay une semaine la ñu fay def, ñu ne ay grand maa ngi dem de, man de sama analyse yi négatif na. Man waaw, xale yi ñoom teel nañoo génn di, mais ça se comprend, mooy li ñuy wax léegi. Mais loo gën a mag nga ànd ak comorbidité, affaire bi di gën a indi ay problème. Loolu lañu ko par rapport ak système immunitaire bi kii di wax tamit, parce que système immunitaire tamit ci xale yi la gënee développé que si mag yi. Loolu tamit nit ñi gis nañ ko, loo gën a jëm mag rek, wax dëgg Yàlla, si système de défense bi de l'organisme bi, muy système immunitaire bi, day xaw a di wàññeeku. Su ko defee ñun boo fa demee, man jëluma benn traitement nag, macha Allah, vitamine C dong lañ ma doon jox. Donc sëkkat guddi laa doon def, guddi dama doon sëkkat ba jaaxle sax. Finalement j'ai fait appel au médecin, mu indi ma benn traitement boo xam ne garab boobu am nañ ko fii ci centre de santé bi. Donc amul dara lu ma fa jël loo xamante ne nii lu metti la. Non, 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 jëluma benn traitement, du hydroxychloroquine, du azithromycine, du dara. Jëluma fa benn traitement spécifique à part traitement symptomatique, maanaam bu la dara dalee rek ñu faj la. Donc loolu mooy li nga xamante ni moo si ne. Donc nekkul loo xamante ne nii pour les jeunes, xam naa y a moins de, mais pour mag yi moom il faut ñu liggéey. Mooy li ñu boole fii pour les personnes vulnérables, ñu mën a engagé wu sur le terrain, mën a joxe des messages très forts. Bu ko defee vraiment xale yi mën a fexe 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 ba du ñu jël jàngoro bi di ko yóbbu seen kër yi, di ko wàllu mag yi, parce que kenn xamul. 14 ans sax génn dem traitement génn. Am naa si kenn ku ñu doon suivre, 94 ans, am na ku jigéen la, mais dem na traitement génn dem ñibbi këram sans problème, mais amul comorbidité nag, amul dara. Am naa keneen koo xam ne diabétique la, 75 ans, bu dem traitement génn. Kon nag yëf yi, ñun wax lañ ci am ak li ñu observé, waaye suñu borom tamit daf cee am wàllu, lépp moom la. Ay jullit lañu nag, il faut tamit loolu ñu koy bàyyi xel. Xëy na man du ma si mën a sori bu fi imaam toogee, mais lu ci lépp rek dañ koy delloo suñu borom.
Ñu nag ñun comme ay nit lañu, suñu ay stratégie il faut ñu teg ko pour mën a xeex contre la Covid par rapport ak les personnes vulnérables. Loolu daal laa amul lu mu si wax.
Tamit imam bu baax a baax a baax ak sama ndijaay jee toog. Donc laaj na laaj bu am solo. Yaakaar naa ni question vulnérabilité dafa nekk loo xamante ni tey yaakaar naa ni moom moo tax Covid bi mënu fi dañ. Donc j'ai eu la chance di waxtaan ak sama benn correspondant bi nga xam dafa nekkoon en Belgique. Moom tamit Covid bi daf ko daloon le 23 mars la ko Covid bi daloon en Belgique. Donc bi ñuy toog di waxtaan, donc moo xamal ma ni carrément ñun Afrique dañu war a sant Yàlla. Sant Yàlla bi mooy lan? Tey boo jëlee la population africaine, bu ñu nekkoon à 100 %, 90 % yëpp ay jeunes lañ par rapport ak en Europe. En Europe, c'est le contraire. Population européenne bi, bu ñu nekkoon à 100 %, 80 % yëpp ay mag lañ. Donc tey ñoom li tax feebar bi gën leen a sonal muy lan? Ils ont des personnes âgées, en même temps la plupart dañu am diabétique, ñii dañu am problème obésité, maanaam dañu am poids. Donc looloo tax feebar bi gën leen a sonal. Donc nag ñun fii en Afrique, man li ma mën a wax particulièrement sax au Sénégal, donc problème de communication moo am. Donc bu ñu demee ba ni carrément ñi gën a vulnérable mooy mag ñi, kon man je me dis que carrément li ñu war a gën a mën a xeex muy lan? Nañu accentuer wu d'abord ci ndaw ñi, parce que ndaw ñu bëri, li sama nijaay wax rek, gëm nañu feebar bi, gëmuñu feebar bi. Donc li tax gëm nañ ko, gëmuñu ko muy lan? Problème de communication dafa am. Donc jàpp naa ne tey carrément li ma doon waxtaan ak démb tonton Ousseynou rek, nee naa ko carrément ndaw ñu la ñu war a sensibiliser, parce que mag ñi demuñu dikkuñu, ndaw ñi ñooy dem di dikk ñëw di ko jox mag ñi. Kon ñun ñoo war a protéger tey suñuy kilifa, ñun ñoo war a protéger tey suñuy parents. Maintenant nag, la question qu'on doit se poser: comment faire? Nan la ñu war a def? Donc di nuyu ñëpp, di santaat ñëpp tamit, di kontaan tamit ci lii, parce que lii yéex na yii, lii dañ ko yéex a def. Sama yaay jee xam na ci dara, jaar naa bureau wax ko à multi reprises, ne ko pourquoi pas du ñu taxaw sax ñun ndaw ñi, parce que man dama engagé woon ak sama benn groupe ñuy def sensibilisation fa ma dëkk. Kon xaaruma woon lii man. Kon bu ñu demee tey ba yegg si tey ci lii rek, ab man damay jàpp ni sant Yàlla la bu baax a baax a baax, te di ñaan Yàlla sunu Borom lii nga xamante ni ñu ngi koy mbébét, Yàlla nañu Yàlla dooleel ba lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci, Yàlla may ñu ko ci. Feebar bi nag, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Mbindeef mënu ko fi jëlee, Yàlla sunu Borom kese la. Ñu delluwaat ci Yàlla, Yàlla dindil ñu ko fi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa mel ni nag dañoo war, buñ fi jógee, dañuy waajal pour sensibiliser le maximum population bi. Dafa naa ne looloo tax ñu woo ñu. Ñooñu nag, ICP yi am nañ ci kaddu, ndax gox boo dem ICP ñu ngi liggéey ak bàjjenu gox yi ak relais yi, te ñooñu ñoo gën a engagé wu. Association yi engagé wu nañu, am na ci ñu engagé wu, waaye relais yi, bàjjenu gox yi, ñoom ci li ma gis, engagement yi ñu yor moom, teguñ ko ci xaalis, teguñ ko ci benn intérêt. Volontaire yaa bi ngeen ñu woo itam ci man, ci ñooñu laa gën a am yaakaar, ndax bari na ku wane ne volontaire nga fii, boo fi jógee da ngay bu àndul ak dara da ngay dem, da ngay tayal. Te mbir mi moom, ak loo ci mën a dégg, xam boo dul technicien, li nga ci mën a xam, xam nga ko, ndax rajo bi ak télévision bi du ñu noppi benn jamono. Chaque jour ministère de la Santé dina wax fi mbir yi toll. Mbir yi wàccul, dafay yéeg bu fekkee naxante wuñu. Ah, te it loolu ñëpp a war a jóg fi mu nekk. Imaam yi war ñu ngi jublu àjjuma, war nañu koo xutba. Buñ fi jógee, il faut que ñu rencontrer imaam yi nga xam ne fekkee wuñu ko. Di au pas di nuyu nag suñu imaam bi au passage. Ah, def na fi leeral yu am solo. Ah, kii moom xam naa ne bu fa fam ne, macha Allah, ñëpp nag noonu la ñu war a def. Responsable bu nekk daal war na xam ne jàngoro ngi fi dugg fo boo xam ne bii moo su fee am, te dañ laa tànn nga nekk ci kanam. Moo tax nga war a taxawee taxawaay bu xam ne waroo caa laaj lenn. Yàlla baax na nag bi nga xamee ne dañ ki lay taxawloo daf la naan del defee nii, del waxee nii, del waxee nii, def. Mais loolu nga wàccee ko ci kii bi kay du lu jafe. Nga wàccee ko ci ñi nga xam ne ñoom nga ko war a wàccee du lu jafe. Pour aar mag ñooñu nag, mag buñ ko dimbalee mu am ceeb ak diwlin këram, ñu ne ko toogal sa kër, Loolu moom itam na dimbale boppam, toog këram. Loolu dinañ waxtaan ak ñoom ci yooyu.